Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di déglu seen rajo Xasida Online, seen mbokkum taalibe ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo dellu si fas yéene laabirente ak yéen. Ginnaaw bi nga xamee ne waa rajo bi sàkku nañu ci moom mu defal leen benn waxtaan bu jëm ci soññe. Ñoom nag ñu tànnaloon seen bopp benn hadis ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne dañoo bëgg ku ko sara. Doon ma ko wax nag, incha allahu ma fas yéene cee laabirente ak ñenn ci bokki taalibe yi ma tollool Aliou. Di ñaanal ak Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi loolu te wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu defe ko nam ko bëggee. Di ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yépp, sunu borom defal leen mucc gu ànd ak xéewal, sàmm nu, sàmmal nu sunu diine ak sunu taalibe ban mën a dellu. Ndax damay wax ne immigré ñibbiwaat Sénégal yóbbu woo xaalis, loolu du gàcce. Waaye immigré ji dellu Sénégal yóbbuwaale woo tawxiid, yóbbuwaale woo gëm Yàlla, loolu yàlla na nu ci Yàlla musal. Te loolu mooy échec dëgg, te loolu mooy dem tukki te yóbbu woo dara. Ndax foo xam ne ba ngay jóge sa réew da nga yóbbaale gëm Yàlla, yóbbaale fa alquran, yóbbaale fa tasawuf, yóbbaale fa am kilifa, yóbbaale fa ak muridisme, dem ba loolu di ruus ndànk ndànk te doo ko yëg. Loolu dama jàpp ne moo gën a métti dem wuti alal te amuloo ko. Bokk yi nag waxoon ne naa labirente ak ñoom ci addis bi nga xam ne Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: iqtanim xamsan qabla xamsin, sababaka qabla haramik, wa sixataka qabla zaqamik, wa qinaika qabla faxrik, wa firaaxaka qabla suxlik, wa hayatika qabla mawtik. Mooy hadis bu am solo boo xam ne Seyxuna Ahmadul Xadim sax andi na ko ci téeréem bii nga xam ne moom lay tuddee at-tasawudu sixaar, di yóbbulum ndaw ñi. Gën na ko faa leeral, gën ko faa toj. Waaye insha allahu sunu kéemtulaay kàttan, yonent bi mu ngi njëkkee ci na ngeen waajal juróom njëkk juróom, na ngeen préparé juróom njëkk juróom. Juróom yi ba ca jëkk mooy sababaka xabla haramik. Bi ngay doon ndaw, toll ci sa diggu doole, doon waxambaane, na nga waaj te xam ne ak magang lay dàq te dana la jot. Te su la ak mag jotee dootoo mën a wàññiku delluwaat ndaw, ndax am xëy bu baaxul dañuy fas jom ci ngontu, ndax kenn du xëyaat. Mu teg ca wa sixataka xabla saqamik. Jamono bi ngay wér, xamal ne wér dee nga koy dàq, te jamono bi ngay wér loo defut nag, soo demee ba wéré di, yaakaar naa ne dootoo ko man. Mu teg ca waqina aka xabla faxrik. Jamono bi ngay am loo bëgg a def ci liggéeyal Yàlla wala nga joxe fi sabilillah dina la yomb, waaye boo demee ba ñàkk nag, yaakaar naa dootoo ko mën a am. Wa firaaxaka xabla suxlik. Jamono bi nga xamee ne ci ngay am jot, féex lool, mën a def lu bari ci jaamu Yàlla, mën a jihaad, mën a def lépp, yaakaar naa ne soo demee moom tim ba ñàkk jot dootoo ko man. Wa xayaatika xabla mawtik. Jamono bi ngay dund deewagoo, yaakaar naa fi ngay waajale la ngay yóbbu alaxira. Kon bul wax ne àdduna amul solo, ndax àdduna li muy ñàkk-ñàkk solo dinañ ci ñëw ci kanam. Moom fii la ñuy waajale li nga xam ne moom la ñuy yóbbu ëllëg incha allah. Ñu bëgg nag bokk yi bëgg ma saraaku, lottu naa ci lool, waaye ñu jéem rek, ndax jéem tële bàyyi gàcc nekku ci. Yonent bi mu ngi njëkke ci sababaka xabla haramik, profitool ci sag waxambaane balaa mag a dikk. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne waxambaane lépp daf ko soxla. Saytaane da koo soxla, musique bi da koo soxla, dorog bi daf ko soxla, làmb ji daf koo soxla, podium musique yi daf koo soxla, discothèque yi daf koo soxla, sàngara si daf koo soxla, football bi daf koo soxla. Kon gis nga ndaw Yàlla daf ko bëgg.
Ba nga xam ne ndaw luy jaamu Yàlla sax, suñu boroom wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg ndaw ba ndaw lu nosu di jaamu Yàlla, ëllëg bu genn ker amul alaxira, moom ndaw loolu dinaa ko keral ca sama ker ga. Waaye nag ñañ fay keral ñépp juróom-ñaar lañu. Ci hadiis bu wér, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sab'atun yuzilluhum allahu fi zillihi yawma la zilla ila zilluhu: imaamu adilu, wasaabu nasaa fi ibadati llahi taala, wa rajulun qalbuhu mualliqun bil masjid ida xaraja minhu hatta yacuuda ilayhi, wa rajulaani taxaba fi llahi fajtama ala zalika wa tafaraqa alayhi, wa rajulun zakara Allaha qaaliyan fafaadat aynaahu, wa rajulun da'athu imraatu zaatu xasabin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allaha taala, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taclama simaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yowmal qiyaam sunu boroom dafay rësal jant bi ba yuuru nit ñi di bax. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne di nga fa gis doomu aadama bu ñaq ba ñaq wi dugg ci biir suuf lu toll ne xasab. Yonent bi nag ne juróom-ñaar a ngi nii yoo xam ne bu genn ker amul ëllëg, ñoom dinaa leen keral. Ka ca jëkk mooy imaamu adilu, mooy njiit lu maandu. Njiit lu maandu nag, président de la république dugg na ci biir. Njiit lu maandu, ab chef de village dugg na ci biir. Njiit lu maandu, chef de quartier dugg na ci biir. Njiit lu maandu, njiital daayira dugg na ci biir. Njiit lu maandu, ilimaani jumaa ji dugg na ci biir. Njiit lu maandu, buñ ko doon lim duñu fi jug. Waaye képp koo xam ne danga naan dama ne ñu ne ha mbooloo di la déglu, yaakaar la nga di leen teg ci siraatal mustaqima, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, muy al amru bil mahruf wa nahyu anil munkar, am responsabilité xam ne mbooloo mii nga jiite ëllëg sunu boroom dana la laaj ci loo leen jiite woon, ci dëgg wala ci baati. Su ko defee kooku su maandoo, ragal Yàlla diggam ak jaam ñi mu jiite, insha Allahu ëllëg sunu boroom dina ko keral ca aras. Waaye gis nga bi mu tuddee ilimaan ju maandu jooju rek, kamu ca dal di teg mooy wasaabun nasaa fi ibadatillahi taala, mooy waxambaane loo xam ne dafa nosu rek tàmbali di jaamu Yàlla. Ndax mbokk yi, tuubug ndaw dafa sell, waaye tuubug mag li tax sellul mooy dangaa dem ba àdduna bàyyi la. Waa di def lu di xool lu bon, dem ba say bët neexatut nga bàyyi ko, wax dëgg Yàlla googu tuub sellul. Di déglu lu bon, dem ba say nopp neexutul nga bàyyi ko, googu tuub sellul. Di doxi lu bon, dem ba lafañ wala nga tële wala nga paralysé doog ko bàyyi, googu tuub sellul. Waaye fi nga xamee ne fi la la lépp soxlaa, ni ma ko limi woon léegi, dorog beeg, musique beeg, podium yi musique yeeg, football beeg, làmb jeeg, discothèque yeeg, loolu lépp soxla la nga wan lépp ginnaaw, jublu sa borom subhanahu wa taala, di dem ci jàkk ji, di jàng alquranul karim, di dem daaira, di jàng xasida yi Cheikhuna Ahmadul Xadim, di bëri lool looy def ay yiw, téye saw làmmiñ, doo jëw, doo fen, doo rambaaj, doo yàqu bokk, doo jaxase ay nit, doo tas yaakaar. Yu bon yooyu yépp nga mucc ci yow gone googu. Sunu boroom nag nee na kooku ëllëg yowmal qiyaam dinaa ko keral bu genn ker amut. Waaye kamu ca teg nag mooy wa rajulun qalbuhu muhalliqu bil masjid iza xaraja minhu hatta yahuda ilayhi, jëmm joo xam ne xolam dafa sësoo ak jàkka, aju ci waxtu jot mu ngi xalaat jàkka ji, su fa gisee lu yàqu mu defar ko, su ko Yàlla mayee wërsëg bu rajo ya paanee mu réparé ko, bu tàppi ya tilimee mu fóot ko, bu montor ya paanee mu réparé ko, di fa taal cuuraay, def jàkka ci xolam, jël xolam aj ko ci jàkk.
Saa bu génnee ci jàkka ji, iza xaraja minhu hatta yahuda ilayhi, mu ngi xalaataat ba muy dellu ca jàkka ja. Ah, kooku tim dafa am daraja ju mag a mag a mag. Ndax mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ñett mooy tax a mucc ci saytaan yi. Awaluha al masjid, ba ci njëkk mooy jàkka. Ndax Seex Ahmadu Bamba nee na saytaane bu lay topp ba nga dugg ci jàkka dafay wàññi ko, ndax lañ fay def dara arrangé wu ko ci, ndax dañ fay tudd Yàlla, te tudd Yàlla day duma saytaane. Moo tax képp ku bàyyi tudd Yàlla, te tudd Yàlla alquran a ngi ci biir, zikr a ngi ci biir, salaatu ala nabi ngi ci biir, loolu lépp tudd Yàlla la. Moo tax mu ne wa man ya'zu an zikri rahman nuxayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qarinun. Képp koo xam ne bàyyi nga tudd Yàlla rek, am nga xaritu saytaane buy ànd ak yow, di la digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi. Kon nag jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa nee na bëgg ngaa mucc ci saytaane, awaluha la ca jëkk mooy almasjid, suma zani dawaamu zikrullahi ya ixwaani, mooy ngeen saxoo tudd Yàlla yéen samay mbokk. Saalisuha tilawat alquran bi tuhri maha tadabburil mahani. Nee na ñetteel ba mooy ngeen di jàng alquran ci ak laab, tey seetantal maanaa yi, te bañ koo jànge nag tabarkal la ni ko gaa yi jànge rek. Léeg-léeg nga dem daayira ñu toj, jël jukki bi rek jox la ratatatatatatat, mu dal di wàcc, ñu ne jàng nañ ko, aca nangu leen ñaan ci xatmu bi. Wax dëgg Yàlla loolu mën naa gën a rafet ci wàllu njàngin, gën koo settantal. Waaw, bi tuhri maha tadabburil mahani, ci laab ba noppi di settantal maanaa yi. Loolu moom la Cheikh Ahmadou Bamba digle ci ku bëgg mucc ci seytaane. Bu njëkk bi mooy da ngay fonk jàkka. Ñaareel bi mooy da ngay tudd Yàlla foo toll, tudd Yàlla moom na bari. Ñetteel bi mooy da ngay jàng alquran, ndax alquran di ko jàng day tax a mucc ci saytaane. Ka nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg mooy wa rajulaani tahabba fillahi fajtama ala zalika wa tafaraqa alayhi. Ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Bu ñuy ànd ci Yàlla la ñuy ànd, waaye li leen di tàqale it ci Yàlla moo leen di tàqale, benn intérêt du ci am, bëggante rek ngir Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne alaykumu ya maxsaral ixwaani bi taatillahi bila udwaani tahabbubu fillahi sil jalaali bila tanasuhin wala idlaali. Sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen di dénk yéen samay mbokk, ngeen bëggante te bañ a réeralante te bañ a noonoo. Kon bëggante, ñaari jullit yu bëggante te Yàlla rek a tax, dara benn intérêt lalu ci, ànd boo xam ne Yàlla rek a tax, alhamdulillahi moo ciy mujj. Waaye ànd boo xam ne nag ay intérêt ak adduna moo tax, yaa ma bett, kenn ko yaa ma gën a bett rek, foofu lay mujj. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax ñaar ñu bëggante rek bokk nañ ci ñi suñ borom di keral aras ëllëg, mooy wa rajulaani, wa rajulaani tahabba fillahi, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax, fajtama ala zalika, looloo leen di boole, wa tafaraqa alayhi, loolu it moo leen di teqale. Mu des kan? Wa rajulun sakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu, koo xam ne dafa tëdd guddi rek di xalaat bàmmeel ak lëndamaay bi, di xalaat sunu boroom ak mbugalam yu tari, ndax Yàlla kat mooy xafooru rahim, waaye nag mooy saddidul iqaab, mooy jéggalekat bu mag bi, waaye mooy dumakat bu mag bi. Ñaar yooyu nag ku ko boole daa mata moytu ba noppi teg ca fa'aalun lima yuridu. Doo ko jëlal avocat, doo ko yóbbu tribunal, benn CDP du leen atte. Maa tey Yàlla rek ko sànce, moo ko wax. Kon nag fa tabarakallahu, nit dafa war a ragal sunu borom mi nga xam ne nee na may jéggalekat bu mag bi, du bañ a naagu yërmande Yàlla. La ñu wax dañu ne Yàlla baax na te jéemoo dara, jéemoo dara, da ngay jéem ba noppi yaakaar yërmande Yàlla. Sëñ Tuubaa nee da ngay yaakaar àjjana ci bëri ay jëf yooyu jëf, waaye nga ragal sawara ci bàyyi lu bon. Waaye nag bëgg àjjana ba noppi di jëf lu bon, ragal sawara ba noppi te doo bàyyi mbirum saytaane, ah, kooku moom lim bëgg yombul. Kooku daal rajaamu jannatin bila taati bi sunnatil maahi qururun yaati, kooku daal woru rekk ci la nekk. Fa tabarakallahu, bu ko defee kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax, ak koo xam ne wa rajulun sakarallahu xaaliyan fa faadat aynaahu, koo xam ne dafa xalaat sunu borom guddi, xalaat bàmmeel ni mu lëndëmi, jiit ya ca nekk, jaan ya, jànk laar ya, ak tiit mu métti ma fa nekk. Xalaatal rek ñu rob la wan la ginnaaw, suuf féete la penku, suuf féete la saw, njegenaay la suuf, ñëpp dem bàyyi la. Ñaari malaaka yi soxor na jaseet ci yow, muy Munkar ak Nakiir, tàmbali laa laaj. Laa ilaha illa Allah. Xam ngeen ne loolu Lu tiis la, lu metti la, lu lëndëm la, lu yàgg la. Doomu aadama bi nag di ko xalaat, ndax jaamu Yàlla xalaat dafa am doole. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kazaka zikrul mawti afdalu lana min al qiyaami fi layali zamana. Te du guddi rek di fàttaliku dee moo gën fanaane julli ba suba. Kon xalaat lu am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa rajulun sakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Ki nga xam ne dafa tëdd guddi di xalaat sunu borom ci kattanam gi, ci dogalam yi, ci mbugalam yi, ci lim dig doomu aadama te dara du ci jaas, ba ay ronkoñam génn. Tabarkalla, tabarkalla. Foofu ay ronkoñam di génn nag, Yàlla nee na kooku dinaa ko boole te ña nga xam ne ñoom lay keral ara ëllëg bu genn ker amut ca yowmal qiyaam. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Mu des nag bu jafe boo xam ne jamono ji koo ci examen nag yaakaar naa day redoubler moom. Waaw, boobu moom koo ci examen rek mu redoubler. Mooy lan? Wa rajulun daathu imraatu saata xasabin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allah taala. Koo xam ne jigéen ju am ndomb ak tànk, amub taar, am alal, am pouvoir, ba noppi yooyu yëpp daje ci moom, mu wéet ak moom, am na alal, taar baa ngi fi, maanaam am na pouvoir bi, ne la kaa ñu mooy Yàlla, maa ak yow rek fi nekk, kenn nekku fi, kaa ñu mooy Yàlla dinaa la jëndal oto, kaa ñu mooy Yàlla dinaa la wutal visa, kaa ñu mooy Yàlla damay ànd ak yow tukki. Non seulement taar baa ngi fi, alal jaa ngi fi, ndomb ak tànk gaa ngi fi, tabarkalla tabarkalla. Nga ne ko man damaa ragal Yàlla. Ah, boobu jafe na. Wa rajulun daathu imraatu saatu xasabin wa jamalin fa qaala inni axaafu allahu taala. Koo xam ne jigéen ju am taar, am ndomb ak tànk, am daraja, daf ko wax ne ko kaay ñu mooy Yàlla, mu ne ko man damaa ragal Yàlla. Fa qaala inni axaafu allahu taala. Kooku it suñ boroom ndeysaan ëllëg dina ko keral bu genn ker amut ci ëllëg yowmal ca yowmal qiyaam. Yàlla na ci Yàlla boole. Mu des wa rajulun tasadaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama zimaluhu ma tunfiqu yaminu. Koo xam ne buy joxe ci yoonu Yàlla du ko def joxe sénégalais. Léeg-léeg nga gis ndeysaan kuy way Sorano, gaa yi di ko may xaalis bi ba yàgg ñu di ko sànni ci suuf, ñu di ko ko foral, di ko ko ëmbal, di ko ko foral. Xam nga ne boobu joxe Yàlla taxut, yow yaa ngi sësoog koo xam ne su añee du reer, bu reeree it du añ, loxoom jotul ginnaawam ni ko wolof yi waxe. Nga lekk yow ba tuuru ñamu mbaam, dem Sorano man faa may 1 million ci guddi gi. Ndax isaan sénégalais bu lay jox day génne ba ñëpp gis ko, mu ne am joxol ma ko. Waaye kii nag moom yonent bi dane wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taalama zimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Koo xam ne buy joxe ci yoonu Yàlla, ndeyjooram bii koy joxe càmmoñ bi du ko yëg. Allahu akbar. Satrul huyun ak xawfu riya, da ciy ragal, da koy sutural ay bët, ragal ci njistar. Laa tubtilu sadaqatikum bil mann wal aza kallasi yunfiqu maalu riya annas wala yuminu billahi wal yawmil axir fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fa tarakahu saldan. Di joxe te Yàlla taxut moom mu ngi mel na nga jël suuf su wow koŋŋ rek def ko ci doju dënn war a tax bandang mu taw ci kawam. Bu tawee ci kawam moom yaakaar naa ne suuf dootu des ca kaw doj wa. Kon joxe bu Yàlla taxut noonu la mel. Moo tax njistal moom la ñuy tudd asirkul asar, mooy bokkaale gu ndaw gi. Dem ci béréb daawu julli fajar, da ngay kilifa wala ngay doomi kilifa, mu leer na la yow fa nga nekk mosoo faa julli fajar, kenn du la gis nga julli fajar, nga dem foofa xam ne ñii say taalibe bàyyi lañ wala say taalibe lañ wala am nañ ci yow yaakaar wala bëgg nga seen addiye képp tax nga jug ci fajar gi julli, na la leer na jaamoto Yàlla waaye ay nit ngay jaamu. Moo tax njistal mooy bokkaale bu ndaw bi, asirkul asar mooy bokkaale bu ndaw bi njistal. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Te it nag dafa bëri. Moo tax yonente bi ne wa rajulun tasadaqa bi sadaqatin fa axfaha, ki nga xam ne buy joxe ndeyjoor bi koy joxe càmmoñ bi di ko yëg, tabarkalla. Kon kooku la ñu bëgg ab joxeem. Loolu rek mooy xaalisan lillahi, moo sell, moom la Yàlla nangu ndeysaan. Bu ko defee nag kon mooy juróom-ñaar yooyu nga xam ne suñ borom dina leen keral ëllëg ci aras. Kon nag yonent bi ne sababaka xabla haramik, na ngeen waajal seenug waxambaane balaa seenug mag a ñëw. Te boo xoolee lislaam ñi ko fondé ñëpp ay xale lañ. Cheikh Ahmadou Bamba, yonent bi ñi ko njëkk a gëm ñëpp moo leen mag: Abubakar Siddiq, Usmaan Ibnu Affan, Abdurahman Ibnu Awf, Ali Ibnu Abi Talib, Omar Ibnu Alxataab, Abu Zarr al Xafaar, Ñoom ñooñu ngay gis ñëpp, Saad ibn Abil Waqas, Sayd ibn Harisa, ñoom ñooñu ngay gis ñëpp ay ndaw lañ. Bilal ibn Rabah, ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Nga xool Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo fondé yoonu murit, avant muy dem ci géej gi, laata muy dem ci géej gi, 40 atam matu. Cheikh Abdou Lahad Mbacké lañ dégg mu ne 40 atam manqué na 6 weer, mu teg bëtam ci ahlu Badar ngir bëgg a bokk ci ñoom. Xam ngeen ne kooku loolu mooy al iradatu qawiya, loolu mooy décision ferme. Yow sa 40 at manqué na 6 weer, te nag bokk yi ñu xam ne 40 at yooyu tim bi muy manqué 6 weer fekk na mu defar mag ñu baax ñi nga fiy dégg ñëpp. Ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay, ku mel ne sëñ Masamba Diop Sam, ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, ku mel ne Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, ku mel ne, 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 boo ko doon lim fi ngay fanaan. Ñooñu ñëpp bi sëriñ bi 40 atam yooyu di manqué 6 weer, fekk na mu taxawal yoonu murit, fekk na mu gisanteeg yonent bi ca Mbàkke Kajoor ba noppi ne saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Te boobu muy saafonte yonent bi ba mu koy jégal mu tarbiye nit ñi, yar leen ci yitte, ndax yitte dafa am solo. Tarbiya bil himma, maanaam yaral nit ñi ci yitte. Booba bokk yi damay wax ne sunu sëriñ, sunu yaakaar amagul 40 at yu mat. Te nun ñi ngay xool nag fi ne kenn ku ci ne yaa ngi bëgg a dugg 50 te defagoo dara. Ñun ñi kenn ku ci ne tabarkalla yaa ngi bëgg a dugg 50 te defagoo dara. Bi nga fi juddoog léegi daal ab bâtiment nga fi song ak i soxna, te buñ yeggee nga gaare far, dañuy xëy rek yuuxoo la. Ndax lan? Li ngay durung lu mënoo ko. Adduna moom dafa métti ne métti waay boo xam ne bâtiment bi nga tàmbali di ko tabax boo muy tuut balaa yegg nga dee. Oto bi nga bëgg bala nga am njëgam, ndax stress boobu di nekk ci yow ngay xalaat loo, ndax Yàlla dafa neex. Yàlla boo ci nekkee yooyu yëpp doon sa problème, boo amee Yàlla rek ñàkkatoo dara. Ñun nag kenn ku ci nekk tabarkalla yaa ngi dugg 50 te defagoo dara. Kañ la ñuy def dara kon? Waaye xoolal kii Seexuna Ahmadul Xadim, defar na yoon wi ba mu taxaw, mu bind ay téeréem yu bari doog a dem ci géej gi. Tey yonent bi la wax ne, maanaam moo ko wax ne ko dese nga 6 weer, mën naa la ko tëbal bis ni ki tey, def la ngay xutbu samaan. Mu ne ko sama bët jëlu na loolu. Kon nit da ngay rëy bët. Waaw, loo jombale sa bopp, Yàlla jombale la ko. Kaat kaat bu la romb nga naan ah oto yii day man xaw ma kañ lañ ciy war. Ndeysaan barki démb benn waaye ma ko xam sëñ bi oto yi dawal ko ci pénc ma rek la laa ci yéene, waaye xaw ma kañ lañ koy am. Ah, nga xam ne moom ndeysaan jombale na ko boppam, waaye doomu adama dara jomb ko. Wala xadd karam naa bani adama, sama bàyyi daraan wax ne ku sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf rek yaa ngi ci biir teraanga ji. Waaye nag nee na Yàlla fi ahsani taqwimin la bàyyi ñëpp, summa radadnaahu asfala saafilin. Foofu ni dafa yóbbu boppam. Waaw, foofu ni dafa yóbbu boppam, foofu ni dafa yóbbu boppam. Kon sababaka xabla harimak, na ngeen xalaat seenu ndaw balaa seenu mag a dikk, ndax doomu aadama Yàlla daf koo bind ci tële. Allahu lasi xalaqakum min dof suma jaala min ba'di doxfin quwwatan suma jaala min ba'di quwwatin doxfan wa saybatan yaxluqu ma yasaau wa huwa alimul qadir. Allahu lasi xalaqakum min doxfin, Yàlla nee na maa leen bind ci ak lompañ, ngeen judd tudd liir bi, indiwaali woo fi carte d'identité, indiwaali woo fi aw tur, indiwaali woo fi président, indiwaali woo fi chef de village, indiwaali woo fi chef de quartier, indiwaali woo fi président daayira. Yooyu tur yooyu yëpp ginnaaw bi la la dab, ndax wala xat ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra. Nin juddoo woon noonu la ñuy dellu, andiwuñ fi dara. Rabol biñ la sànge sax yow ci hôpital bi nit ñi ko fi indaale. Tabarkalla ba nga kon kay yow allahu la si xalaqakum min doxfin, Yàlla nee na maa la bind ci ak tële. Suma jaala min ba'di doxfin quwwa, nee na ginnaaw bi ma la jëlee ci lompañ googu ma jox la tuuti kattan, mooy bi ngay am 18 ans jàpp 30 ans jëm 40 ans, génn ci 40 ans yi dugg 50 ans, boo duggee 60 rek yaa ngi tàmbali di dellu di dellu di dellu di dellu di dellu ginnaaw. Kon nag suma jaala min ba'di quwwatin doxfan, Yàlla nee na maa lay delloowaat ci ak lompañ. Da ngay gis mag ñoo xam ne sax ndeysaan Sénégal lii la nga dégg naan ko maam reeroon nga, mu naan réeru mu woon, gaa yi jël cere ji tooyal ko taqal ko ci gémmiñ gi ne ko maam reeroon nga, waaye bu ñu fontoo reeroon nga, làmbal sa sikkim bi, mu làmb sikkim bi ndeysaan daan ne ah kon kay reeroon naa ndeysaan, kon kay reeroon naa, kon kay reeroon naa. Xam nga ne kooku dellu na ci dund ba gën a suufee. Waaw, suma jaala min ba'di quwwatin du'fan wa saybatan yaxluqu ma yasha wa alimul qadir. Ndax Yàlla kat bu ñu waxee na ñun ñëpp danañu fang ëllëg dekkal no, ndax réparé moo gën a yomb sos, fabriqué réparé ko gën a yomb. Yaa ayyuhan naasu In kuntum fi raybin min al baas fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfatin summa min allaqatin summa min mudqatin muxallaqatin wa xayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuqiru fil arhami ma nashaa'u ila ajalin musamman summa nuxrijukum tiflan summa li tabluqu azzadukum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arsalil umr likay la yahlama min ba'di ilmin shay'a. Allahu akbar. Yàlla de ku kum jaaral fii fi mu jaar ak doomu aadama fépp, su waxee doomu aadama ne ko dinaa la dekkal ëllëg, wallaay waar mu war koo gëm nag. Yaa ayyuhan naas in kuntum fi raybin minal ba'th. Xam naa ne buñ leen waxee ne dinaañ leen dekkal du ngeen ko gëm, waaye xool leen fi ma jaar gi yéen. Fa inna xalaqnaakum min turabin, maa leen bind ci suuf, suma min nutfa, ma def leen benn toq, benn toq boo xam ne dama ciy bañ a jaar, suma min topp suma yooyu rek, suma min àllaqa, ba yàgg ma def la benn lumbu deret, suma mudduxa, ma def la benn dogu ndawal, mu xallaqatin wa xayri mu xallaqa li nu bayyina lakum, ba yàgg may nataal ni ma lay binde, génn ci ay bët, génn ci gémmiñ ak it nopp, génn ci sa paxi bakkan yi, yett sa bopp bi mu rooma, saxal ci kawar gi te xamoo nu muy màgge. Wa nuxiru fil arxaami ma nashaa'u, maa lay génn ci biir ruum bu nga nekk jamono bu ma neexee, jamono bu ma neexee, ila ajalin musamman, summa nuxrijukum tiflan, ma génn la nga doon gone gu ndaw dal di jooy ndeysaan, ñu jox la ween wi nga nàmp. Waaw, summa nuxrijukum tiflan summa li tabluqu asaddukum wa minkum man yatawaffa. Am na ñoo xam ne bañ juddoo rek laa leen rey. Wa minkum man yaraddu ila arsalil umr li kay laa yahlama min ba'di ilmin shay'a. Ñenn ñi rek daa leen fa bàyyi ba tànk bu neexoon ma yeexal ko, bët bu neexoon ma lëndëmal ko, nopp yu neexoon ma naqaril ko. Da ngay gis ndeysaan fan yee ndeysaan damaa gis Mbay Gay mbër, taalibi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir la ndeysaan. Ñu nekk kër sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, muy jug di ñaan gaa yi ne nañ ko may loxo mu jug ndeysaan. Te ci ginnaaw tuuti rek ñun bi ñuy doon gone dañ daan gis dañ naan Mbay Gay bëre tey kum dóor rek nga daanu. Tey nag muy ñaan ndeysaan ñu di ko dimbale ne nañ ko may loxo ngir mu mën a jug. Kon loolu mooy wa minkum man yuraddu ila arsalil umr li kay laa yahlama min ba'di ilmin shay'a. Kon nag Yàlla moom moo lay dundal, moo lay wërsëgal, moo lay rey, moo lay dekkal. Te lii nag amul kenn ku ko man, ku man rek defal. Yàlla nee na allahu lasi xalaqakum suma rasaqakum suma yumitukum suma yuhyikum hal min surakaikum man yaf'alu min salikum min shay'in subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allahu akbar. Kon nag kooku moom rek lañ war a jaamu, kooku moom rek lañ war a ragal, kooku moom rek lañ war a topp, kooku moom dong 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 mooy buur. Amul benn buur bu am ci àdduna bu dul Yàlla. Buur buurlu nag mën na fi am, te it kum neex nga ne ci diggante asamaan ak suuf am beneen buur wala beneen boroom bu dul Yàlla. In kullu man fi samawati wal ardi ila ati rahman abdan. Waaye bis buñ takkee sa ñaari baaraami tànk, takk sa ñaari baaraami loxo, foo am bunt ñu saañ ko, yenn la ci jaat jaar ak yow sa bunt, sa péncum baay ak sa péncum maam, rasu woo, cëppeelu woo, yuuxu woo, woote woo wallu, nu yóbbu la ba fa ñuy sànni médd ya, gas pax mu xóot dugal la ci Yàlla doog a ñëw. Bu boobaa da nga xam ne doon nga jaam far force, illa ati rahman abdan. Comme neex moom nga lànk ci àdduna, man duma jaamu Yàlla, Yàlla moom intéressé wu ma. Comme neex defal, waaye bis booy dellu ci Yàlla di nga doon jaam far force. Buñ la robee nag mu doog a ñëw wéet ak yow foofu, te ponkal moo xam ne day wéet ak yow foofu te amoo kenn ko la atte, booy dem fa moom war nga fa yóbbaale ak njub, war nga fa yóbbaale ak ragal ko. Kon Yàlla rek mooy buur, benn buur amul burut Yàlla, benn buur amul burut Yàlla. Waree su ta ragal kenn it ku dul Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lastu axaafu durra xalqin bahdama fawattu amriya ila rabbi sama. Léegi nag kenn ku ne jàpp nga ne say pexe moo lay may wërsëg, say pexe moo lay may alal, say pexe moo lay dundal, say pexe moo lay yor. Yow daal nandite nga, yow daal da nga bëri pexe, da nga bëri feem, da nga am xam-xam, da nga mën a lijjanti, bàyyi Yàlla. Te jële nañ ci Abdullahi ibn, maanaam jële nañ ci Abdullahi ibn Mas'ud, an Abi Abdurahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qaala haddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq. Mu ne inna ahadakum yajmahu xalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan suma yakuna allaqatan misla zalika suma yakunu mudghatan misla zalika suma yursalu ilayhi almalaku fa yunfaxu fihi ruuhu wa yu'maru bi arbahin kalimat bi katbin rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa saqiyi aw sahid.
Fa wallahi allati la ilaha illa xayruhu inna ahadakum la ya'malu bi ahmali ahli aljanna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha ila shira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna ahadakum yajmahu xalquhu fi batni ummi arbahina yawman. Doomu aadama dinañ boole ab dundam, wërsëgam bu amee ci biiru ndeyam 40 guddi. Bu doonee lumb ba yàgg mu doon yàpp, ba yàgg mu doon nag loo xam ne maanaam ci la ko suñ borom di créer, sos ko mu doon doomu aadama. Misla zalika suma yursalu ilayhi malaku, day yebal ci moom benn malayka, fa yunfaxu fihi ruux, ma wal ci moom ruugi, wa yu'maru bi arbahin kalimaat, mu daal di indaale nag ñeenti baat, digal ko ko, sa ko ko, jox ko ko, may ko ko, du tuutàggoog moom ba keroog muy faatu. Ñeenti baat yooyu mooy lan? Risque. Ñeenti baat yooyu dañ koy nëbb. Arbaxi kalimaat bi kat bin risque mooy sa wërsëg ni muy toll, dootu ko ëpp, dootu ko yées. Yàlla noppi na ci wërsëgu doomu aadama yépp. Sàcc bi sax lim sàcc raw alalam la, su toogoon ñu fekk ko fa mu dëkk jox ko ko, tabarkal la, waaye daa yàkkamti ba tax mu sàcc ko. Waaye bis bu sàccee lu mu moomul rek, yat yi daal ñu ne dóor leen sàccee, waaw, parce que moomu ko. Waaye lim sàcc raw moom day jàpp ne nandite la, dafa muus wala dafa mën a sàcc. Wa déedéet, wallahi wërsëgam rek la jël. Moo tax yonent bi ne Yàlla noppi na ci ñeent yii: risq muy wërsëgam, wa ajali ak maanaam fi muy yem daa, maanaam ab digam foo xam ne bu fa fan wa àggee mu dee. Maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban muajjala, aynama takunu yudrikumul mawtu wala kuntum fi burujin musayyada. Wa amalihi ak ay jëfam ak xam-xamam, wa saqi aw sahid, ku texe la wala ku texee di, yooyu Yàlla noppi na ci. Mu ne nag léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day jëf jëfi nituk àjjana ba dee ñëw, la Yàlla bindoon soppiku, la Yàlla bindoon nag moom mi nituk sawara la, ñu gis ko muy def jëfi waa sawara, daal di faatu dem sawara. Léeg-léeg nga gis nit muy def jëfi waa sawara ba dig ba dikk, mu daal di gaaw soppiku di def jëfi waa àjjana, daal di dee dem àjjana. Kon daal ku xamoon ne Yàlla noppi na nga noppalu. Loolu Sëñ Abdou Khadir Mbàkke radiyallahu anhu moo ko waxoon: ku xamoon ne Yàlla noppi na nga noppalu, ku xamoon ne Yàlla noppi na nga noppalu. Sëñ Tuubaa way na ko ci Masalikul Jinaan: wa faraxal mawla min arbahin ajal wa xulqin risqin wa xalqin qul ajal. Wa faraxal mawla min arbahin ajal wa xulqin risqin wa xalqin qul ajal. Yàlla nee na Yàlla noppi na ci ñeent. Wa faraxal mawla min arbahin ajal mooy sab dig am na foo xam ne saa boo fa àggee dee far force, dee far force. Sa bind ni nga mel, nga xam ne ku gis ne jëmm ji mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp, dootoo ko nattable, ndax ni mu mel moom noonu la mel. Bu doon xeesal ko, diwoo ko, létt ko, meesa, du tee ni ko Yàlla melal ba ku gis xam ne kee diwa. Loolu moom Yàlla noppi na ci wërsëgam, Yàlla noppi na ci risqin wa xalqin qul ajal. Kon Sëñ Tuubaa neen wa faraxal mawla min arbahin ajal. Kon ku xamoon ne Yàlla noppi na nga noppalu. Doomu aadama yi nag defe nañ ne ñoom ñooy may seen bopp wërsëg. Mu des nag wa sixataka xabla saqamik, jamono bi nga wéree balaa wéré di ñëw. Ndax mbokk yi, wér goo gis ak wéré di nga koy dàq te dana ko jot. Te dafa am organe yu Yàlla may doomu aadama bi mu ko xamalee njariñ li ba noppi, su ko Yàlla bëggoon a nangu ne ko naa la xañ adduna ak li ci biiram te nangu organe yooyu, doomu aadama lànk ne ko xañ ma àdduna ak li ci biiram te bàyyi ma ak organe yooyu ginnaaw bi nga ma xamalee njariñ li ba noppi. Tabarkalla, loolu mën nañ ci jël lu mel ne ab gis. Xool da ngeen a defee dafa yomb, xool Yàlla rek moo ko mën a maye. Di xool ba ngoon jot nga tëdd, boo xëyee da ngay sëlmu rek dem, amul benn bitig buñ koy chargé. Te sunu appareil téléphone yi nu yor, saa bu crédit bi jeexee nooy demal sunu bopp ba fan koy chargé, jënd chargé. Te Yàlla mënoon ne ku xool ba bët set ba jant so, bala nga xëyaat xool suba da nga koy chargé ni ngay chargé sa téléphone yi. Kon lu nit liggéeyati ci àdduna ci chargé xool la ko yemale. Kon Yàlla may la ngay xool gratuitement. Moo tax am na benn waykatu américain, Sivanda la, Sivanda la xaw man tur wi laa xamut, jàppoon naa ko, dafa wax ne ku mënoon a fexe ba mu gis ñaari doom yi mu am rek, li mu am ci àdduna lépp mu jox la ko. Tabarkalla, yow ngay gis gratuitement. Te am na ku dund ba dee ci toppal sa ndeyjoor rek la dund. Am na ku dund ba dee mësta gis, xamut këram nu mel, xamut ay jabaram, mësta gis ay doomam. Yow Yàlla may la gis gratuitement nga di ko xool. Wa sixataka xabla saqamik. Yàlla may la ay nopp ngay dégg gratuitement, te tëx bi nga xam ne du dégg dara am na pax mi am nopp yi waaye mënta dégg. Yàlla may la aw làmmiñ ngay wax, muuma bi Da ngay ŋàlli ku biy bëgg a dee, waaye du tax làmmiñ wi gisoo fuñ ko fase, waaye du wax. Yow nga defee ne wax dafa yomb, Yàlla mooy maye wax. Yàlla may la ay tànk ngay dox, am na ku dund ba dee day darngu. Yàlla may la ay loxo ngay lekk ak di nangu, am na ku dund ba dee luñ koy jox ndeysaan dañ koy monteel ay loxo. Yàlla may la ndeysaan ay bëñ ngay yëy, am na ku dund ba dee aw jàll la yor. Yooyu yëpp kon organe yooyu nga xam ne Yàlla may na ko doomu adama, saa bu xëyee fudd te mu yombal yëngutu àdduna, nga xam ne nit bu bëggoon a yëngu ci àdduna te mënta dox day metti. Nit bu bëggoon a yëngutu ci àdduna te amuti loxo day metti. Nit bu bëggoon a yëngu ci àdduna te ay déggam neexut wala du dégg dara day metti. Nit bu bëggoon a yëngutu ci àdduna te du gis day metti. Nit bu bëggoon a yëngutu ci àdduna yooyu yëpp amu ko day metti. Waaye Yàlla may la yooyu gratuitement, nga xëy fudd yooyu yëpp di fonctionner, benn paanu ci. Ah, foofu nag la sant Yàlla tàmbalee. Waaye suñ borom nee na wa qalilun min ibadiya sakur, jaam ñi ñu néew ñoo ma ci sant. Innal insana li rabbihi la kanuut, doomu aadama kanuut la, mooy jaalu nixma. Moom mooy wolof yi daanañ wax ne mbaam la, mbaam bu naanee ci teen bi ba noppi danaan Yàlla na sakk. Ah, mbaama bon, mbaama bon nag. Waaw, kon nag wa sihataka xabla saqamika, xalaatal jamono bi ngay wér, ndax jamono bi nga xamee ne yo yaa ngi wér, am na ku ne ci hôpital ba di def jalis, ñuy génne deret ji dugalaat. Jamono bi nga xam ne yaa ngi wér, am na kuñ diagnostiqué di ko wax ne ko da ngaa sida wala da nga am feebar yooyu nga xam ne la waliyaasu billah, Yàlla bu mu dal benn jullit, nga xam ne kum dal rek sam xel day nekk ci dee ba keroog ngay dee. Kon Yàlla may la yooyu yëpp dalu la, kon yow doo julli, doo woor, doo natt asaka, doo sarax gumba, doo tànk gaana. Wax dëgg Yàlla, wa sihhataka xabla saqamik. Te it ki wéradi nag, nit ki nga xam ne dafa dem ba wéradi te daawul jaamu Yàlla, daawul def lu baax, xol bi ak xel mi lépp ci ak njibar rek lay jëm. Njibar gi nga xam ne waa Sénégal dañ ko bëgg, te suñu borom waxoon na ne ak njibar kufru la, weddi Yàlla la. Wattaba'u ma tatlu sayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakina sayatina kafaru yuallimuna nasa sihra wa ma unsila ala almalakayni bi babila haruta wa maruta wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum biddarina bihi min ahadin illa bi isnillah. Kon nañu xam ne ak njibar, malaayika yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla wàcce woon, ñu nekkoon Babil ca Iran di jàngale ak njibar, bañ ne yonent Yàlla Suleymaan kat ab yéefar la, ndax ñi ko wër moom day jàngale ak njibar, kuñ bëgg a noob ñu noob la, jigéen juñ bëgg ñu nangam. Yàlla ci boppam moo layel Suleymaan ne wa tabaxu ma tatlu sayatinu ala mulki Suleymaan, bu leen topp saytaane yi nga xam ne dañoo nekk ci nguurug Suleymaan di wax ne gëm nañu Suleymaan ba noppi te ay yéefar lañu, ay yéefar lañu. Wa ma kafara Suleymaan, Suleymaan dul yéefar de, waaye nag walakin sayatina kafaru, waaye saytaane soo su di jàngale ak njabar da yuallimuuna naasa sihra, nooy jàngale ak njabar, ñooñu ñooy ay yéefar. Wa ma unsila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruuta, te ak njabar day maa ko wàcce woon ci ñaari malayka yooyu muy Haaruuta ak Maaruuta ci dëkk bu ñuy wax Baabil ca Iran. Wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, képp kuñ ko xamal di dugal nañ, dañ lay wax ne la bul weddi, ndax lii ngay bëgg a xam ne fitna la, te boo ci duggee de da ngay weddi. Innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al mar'i wa zawji, te lañ lay xamal du dara lu dul loo xam ne daa mën a teqale jëkkër ak jabar. Xam nga ne loolu lu bon la. Waaye nag wa ma hum bidaarina de bihi min ahadin illa bi isnillah, luñ def mu ànd rek Yàlla moo ci ànd, bu ci Yàlla àndul dara mënta sotti, ndax ak njibar Yàlla ko ëpp doole. Moo tax nag saytaane yi sax fi mu ne dañuy wax yu seen wàlli yi, awliyaullahi wa karamatim awliya saytaane wa dalalatim, naan nit Yàlla yi ni ñu amee ay wàlliyu, noonu it la saytaane yi amee ay wàlliyu di leen wax yu. Nga xam ne boo daje woon ak tey ci wàlliyu saytaane kenn day dagga seen teeg jaw aaya, boo indi mu indi aaya, boo indi addis mu indi addis, boo indiw bayit mu indi bayit, neex làmmiñ, am éloquence, def mu jaada la mën a dàgga sante. Moo tax Alquran ne wa inna sayatina la yuhuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musrikun. Saytaane yooyu ngeen daje ñoom dañuy wàlli yooyu dañuy waaraate de, di dagg seen teeg yéen, indi aay, indi addis, indi Alquran, indi mbindum sëñ bi, waaye bu ngeen leen toppee rek daal di bokkaale Yàlla, te bu ngeen bokkaale Yàlla dem sawara. Moo tax nag mu ne yaa maxsaral jinn xad istaksartum min al ins, doomu aadama yi di liy jinne yi réeral ci doomu aadama yi bu xama yi dafa bëri, waaye nag li ko waral mooy dañoo bàyyi Alquran. Wa man yaxsu an zikri Rahman nuqayyid lahu saytaan fa huwa lahu qarinun, képp koo xam ne bàyyi nga Alquran rek saytaane doon sa xarit, doon sa àndandoo. Ak njibar nag Sénégal dañ ko bëgg gëm ko, dañ ko médiatiser ci télé bi, ci làmb ji, lépp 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 ak njibar la, te muy lu bon, lu ñàkk solo loo xam ne am réew mu ci tënku dana yéex a développé.
Am réew moo xam ne njibar rek lañ yaakaar, nanguwuñu liggéey. Ak njibar li ko tax a bon mooy dootoo nangu dogalu Yàlla, dootoo nangu dogalu Yàlla. Ndax da nga naan lu nit duggeek neen génn ci neen, da ngay seet loolu rek. Waaw, Yàlla dogalu ko de, déedéet. Lu nit duggeek neen génn ci neen, da ngaa laalut biteel wala da ngaa takkut béjjën rek. Dina yàq alalu nit ki. Ndax li tax dina yàq alalu nit ki, nit ki liggéey ba am 100 000, waaye wax dëgg Yàlla lam jàppoon ba am 100 000 kay, su ko bàyyiwul dana am ay millions léegi insha Allah. Waaye dañ ko naan ah, ku laalu dara doo lalli dara de, yow de sa waay sa liggéey bii tee ngay jéem a wutu biteel boog di ci kii, wala tee nga wutu béjjën. Ndeysaan mu daal di jug 100 000 yooyu mu am, mu daal dem weexle moom 250 000 yi xaat, waa ji jox ko béjjën ne ko wékk ko mu tiim comptoir bi. Béjjën ba moom bu mënoon a musal kenn, xar ma mu saxoon bañ koy rendi ci béjjën ba lañ jàpp rendi ko, nga xam ne bu mënoon a musal kenn moom musal xar ma mu saxoon xanaa. Waaye béjjën kay xam nga ne mënta musal kenn, kon dina yàq alalu nit ki. Ndax ki nga jox 250 000 mu jox la béjjën, waaye li nga ko jox ëpp lim la jox, lim la jox mënalu la dara. Waa ji sëñ bi mooy ko fa am at di wëndeelu rek jariñu la dara, xanaa di la xatal. Dina tax nit dootu am fit, nit dootu am fit, ndax dootu ragal Yàlla képp, day ragal Yàlla ak leneen. Am muus képp ba saboon mu ne bu ko gisoon timis ne muus mi du muusum jàmm. Bu picc sabee timis mu ne du timis. Maire yi Sénégal da ngay dégg ñu naan ah su booxul ma la de. Ndeysaan mas naa ko def benn bis, benn maire bu ma dendal ci timis gi ni ma yàgg rek mu naan su booxul ma leen de, su booxul ma leen dégg naa leen jàmm. Ma ne ko maire lan la? Mu ne picc moomu saabu sabee rek daa tàggi nit. Da ngay seet loolu rek. Ma ne ko waaye picc moomu daal tàggiwut kenn, day sab moom, Yàllaa ko binde ak sabab muy sabab nag. Maire ba yaa ngi nii Yàlla bind la ngay wax. Waaw, moom nag Yàlla da ko bind muy sab, da ngay wax nag muy sab nag, da ngay wax say wax nag te bàyyi ko mu sabi sabab nag. Wax dëgg Yàlla picc mi bàyyi ko mu sab. Mu naa déedéet sama doom, kooku saa bu sabee sabut jàmm, picc mu bon la, day tàggee. Kon dina tax nit dootu am fit, dina tax kenn dootu def ngir Yàlla, ndax di sarxe di ko wëndil ci sa bopp, loolu ndax ngir Yàlla la? Lu ma nar a dal na topp sarax bi, jox ko ko ab lafañ bi diri ko, mu boolee ci tànkam moom di diri ko. Xam nga ne loolu ak njibar rek a koy def. Ak njibar dong moo tax nit di sarxe, ñu ne la jëlal ceeb bi sangu ci, wala jëlal ceeb bi rend ci ginaar, wala yu bon yu ñaaw yoo xam ne dina tax kenn dootu def ngir Yàlla. Dina yàq ay diggante ñaar ñu doon ànd, dem ci njibar ñu ne la moytul ko xees ki wala moytul ko ñuul ki, nga daal di xëy rek ne ah diw ma may àndal dafa xees de, te jamono ji léegi sa ndeyjoor bi sax war a tëwoolu sa càmmoñ bi. Loolu ñaaw na mbokk yi, loolu ñaaw na, loolu ñaaw na. Xëy bàyyi ko te defu la dara, te ka lay wax na la moyul ko xees ki moom xamut sax ba xam dafa xees wala dafa ñuul. Dina boole ñu warta ànd. Ndeysaan am na ndaw soo xam ne moo ma ko nettalil boppam, ndeysaan bëgguma tudd turam. Mu ne ma dafa dem ci benn sëriñ, moo ma ko nettali keroog bi mu koy nettali wallaay mu ngi jooy ndeysaan. Ma ne ko noppil. Mu ne ma dafa dem ci sëriñ bi ne ko dafa bëgg mu ñaanal ko mu gën a bëgg boroom këram. Nee na sëriñ bi bind saafara jox ko boole kook sunguf. Xam nga alxuraan moom bu ca dara dolli ko rek yàqu na. Sunguf moom mooy lan? Ne ko da nga koy raxase sa awra, maa ngi jéggulu ci kàddu gi, raxase ko sa awra. Ndekete sëriñ bi ndaw si boppam la koy noobal, ndaw si boppam la koy noobal. Ndaw si nee na bi ma jëlee saafara soosu raxase ko sama awra, jàpp ne loolu daf ma ko defal ngir bu ma àndeek sama borom kër, sama borom kër gën ma bëgg. Nee na moom la ma naroon a bëgg sama borom kër, saay-saay boobu laa ko bëgg, saay-saay bu bon boobu moom laa ko bëgg di ànd ak moom. Sama jëkkër dafa tukki nekk bitim réew, ba saay-saay boobu ëmbal ma, ba saay-saay boobu ëmbal ma. Da ngay seet loolu rek. Jigéen joo gis tak Sénégal mu bëgg njabar, fonk ko di ca dem, man la waat ne mu ngi mooy Yàlla. Ndax njabarkat yu ci bëri nag ay saay-saay lañ, ñu baal ma terme bi, ay njabarkat yu ci bëri ay saay-saay lañ, ndax dina boole ñu warta ànd ak njabar. Dina moyloo nit Yàlla, ndax moyloo nit Yàlla mënta weesu ñu jox la gàllaaj ne la bu dee da nga bëgg alal da ngay royu póone, wala da ngay sëyukub dof, wala da ngay dem sëy ci buntu armeel ya. Laa xadarallah wala sama waliyaasu billah. Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Demal nga sëy ci buntu armeel ya, demal sëyukub dof, rayulu póoni, rendil xar mi, borom jëlal borom bakkan bu ko rendi, takk ko nga diigal ko ci ndox, gas ko ba mu ginaar guy dund, gas ko ba mu xóot nga suul, muy noyyi noonu nga suul ko. Ngay xalaat loolu ku la ko defoon yow mii nit. Wutal andil ma bëñub néew, andil ma yuuti néew yu bon yu ñaaw yu salte yooyu, te dara warulu ko lut alali àdduna ji nga xam ne bala ëllëg nga dee ko bàyyi ko fi. Mbokk yi, nan dellu siwaat suñu xel. Njabar gi mu ngi tas Sénégal, njabar gi mu ngi yàq Sénégal, te it kufru la. Wama yuflihu saahiru ay sa atta. Ab njabarkat du texe mukk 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 mukk, Yàlla moo ko wax. Nan moytu njabar, baaxut. Dina tax nit di lekk alalu moroomam ci lu dul dëgg, nit di lekk alalu moroomam ci lu dul dëgg. Dina tax yaafus.
Ndax da ngay jàpp ne waratoo liggéey, yow biteel yi nga yor rek boo xëyee laal ci dana baax, du baax mukk. Da ngay dem nga liggéey yi, da ngay dem nga liggéey yi. Dina tax dootoo wóolu kenn, sa xarit bi ngay àndal guddi ak bëccëg dootoo ko wóolu. Yii yépp nag su bëree ci sa yaram dootoo gëm Yàlla. Loo ñàkk jiiñ ko nit ñi, lu la dal nga jiiñ ko nit ñi, loo xëy di ko wuti ne borom bët yu xonq ya ma dajel, loo xëy di wuti ne damaa dajeeg jigéen, loo xëy di wuti ne damaa njig jigéen. Moo tax seetkat yi Sénégal sax léegi bu ñu lay seetal dañ naan la da nga njig jigéen, ndax léegi Sénégal ñëpp dañoo njig jigéen, ñëpp dañoo njig jigéen, ñëpp dañoo njig jigéen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ci ab njibar mu wax la dara gëmoo ko, 40 guddi boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Su la waxee dara nga gëm ko nag, weddi nga li ma Yàlla yónni, kon mooy yéefar nga. Ab njibar ku dem ci moom mu wax la dara nga gëm ko, ab yéefar nga. Kon ab jullit dafa war a jàpp ci alquran, def ko muy saafaraam ci xolam, def ko muy saafara yaramam, def ko muy saafara ci addunaam, def ko muy saafara ci àllaxiram, ndax alquran doy na sëkk saafara. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin, ci suratu Isra. Ci beneen aaya ci Yunus mu ne yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawhisatun min rabbikum wa sifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin. Ndeysaan, alquran léppam saafara la. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar, xasidaam yi léppam saafara la. Am na genn xasida goo xam ne mu ngi ko tënkee wa aleykum salaam, nee na sifaun min kulli daa, nee na xasida gi saafara la ci bépp jàngoro. Waaw, saafara la ci bépp jàngoro. Te it day fekk bépp noon, sifaun min kulli daa. Waaw, te it bépp noon boo xam ne min jamihi makaayidi min jamihi makaayidil ahda, maanaam mboolem pexey noon yi nga xam ne dañ lay fexeel sax duñ la mënal dara, bët ak làmmiñ ak cat, xasida yi Sëñ Tuubaa yi wa aleykum salaam, ak yeneen xasida yoo xam ne mat la bu sifaay, yeneen ak yeneen ak yeneen, sindi di boo bëggee mucc ci say noon. Kon yooyu yëpp jullit bi bàyyi ko fi, bàyyi fi alquran, bàyyi fi salaatu ala nabi, bàyyi fi istighfar, bàyyi fi xasida yi Sëñ Tuubaa yi, jàpp njibar, galan, yaxub tan, boppub golo, béjjënub xar, ba ñu nit, yooyu dafa defe ne nga di ko dem ba mu bëri ci sa yaram. Moo tax bu bëri ci sa yaram bu ëpp nag, bu ëpp bu ëpp, lim lay xiir mooy nga daal di rey sa bopp, wala nga xaru, wala nga umu, dootoo am dara, wala nga dëkki xol buy tàng, defe ne loola dal rek nit ñee la ko teg. Kon nit ñi nañ bàyyi ak njibar te xam ne ak njibar kufru la, te képp ku dem ci ab njibar mu wax la dara nga gëm ko, na la leer ne weddi nga li Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu des wa xinaaka xabla faxrik, jamono bi nga amee alal profitoo ci defal Yàlla bala ngaa ñàkk. Bu ñu laajee lu jëm ci jumaa ji, sa dërëm demu ci. Ñu laaj lu jëm ci ndoxum Tuubaa, sa dërëm demu ci. Ñu laaj lu jëm ci kër Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi, sa dërëm demu ci. Ku faatu ñi di ko yóbbu Sénégal ci réew mi, Yàlla tere, Yàlla bu mu dal kenn, sa dërëm demu ci. Ñu laaj lu jëm ci daaray alquran yi, dimbale leen, sa dërëm demu ci. Ñu laaj lu jëm ci daayira bi, sa dërëm demu ci. Maanaam yow daal amut dara lu la yitteel lu dul li ngay war, muy oto bi ngay war, wala li ngay lekk, wala li ngay naan, wala li ngay sol. Sa soxna, say doom ñoo la yitteel. Bu nu waxee nga ne gaa yi daal dañuy taxawaalu, jëmuñu fenn. Doo sarax gumba, doo tànq gaana. Te lu xew yaa fay jëkk, yaa fay mujj. Wax ju bari jëpp nag yaa koy yor. Waaw, ku ñëw it day defee na yow programme bi ak li doxal mbir mi lépp yaa ko yor, te yow doo ci dara, doo ci dara. War ngaa xoolaat sa bopp nag, toog laaj sa bopp ab laaj ne man kat yoonu lislaam wii wala yoonu Sëñ Tuubaa yi bu doon man ndax dana dox. Nga xool jumaa ji ba mu at, sa dërëm demu ci. Nga xool margo bi nit ñi tabax Tuubaa, sa dërëm demu ci. Nga xool hôpitalu Matlaboul Fawzayni, sa dërëm demu ci. Nga xool sëñ Sidi Muxtaar sororom yi muy laaj ak lee muy def ca Ndakaaru, sa dërëm demu ci. Ba noppi te yow yaa gën a rëyu làmmiñ lépp, te bu ñu waxee nga ne gars yi dañuy taxawal, te mbooloo muñ dem fekk la fa ba defee ne mbir mi yaa koy doxal te doonoo ci dara, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Kon wa xinaaka xabla faxrik, nit ki bu amee alal na ko jox suñu borom envoyé afa départ. Yawma la yanfaxu maalun wala banoona illa man atallaha bi xalbin salim. Yawmal qiyaam alal demu fa, doom demu fa, xol bu sell moo fa dem. Waaye nag bu nit ñi jënd pétrole ci tàkkusaan, leeruk tàkkusaan gi ku mu jay ba ñëpp yi jënd pétrole nga lànk na du ma jënd pétrole, wallahi asim ci néeg bu lëndëm këriis ngay fanaan. Ndax bu fekkoon ne nit bu dee lu mu am ñu boole koog moom suul, waaye ay étage yu bàmmeel yi day gudd lool, ndax li fi gaa yi bàyyi ci ay sato, li fi gaa yi bàyyi ci ay sato ak étage dem ak ay oto yu rafet. Moo tax envoyé avant départ, waaye nanguwul accompagnement, bagage accompagnement yombal xiyam nanguwu ko. Kër gi nga tabaxoon loo ci mën a ñàkk it, ku xamut lu kilo ciment di jar moo ciy mujj jaaxaan.
Di ubblu moom ay fenêtre. Say soxna keneen a koy yor. Say soxna 4 weer ak 10 fan dong mu sañ am beneen boroom kër na yow. Say doom jirim. Nga dem ca Yàlla nag, duy nga sa armoire ba mu fees dell, sa armeel nga bàyyi ko mu ñuul kukk. Loolu kon wa xinaaka xabla faxrika, yonent bi nee na jamono bi ngay oomal, def ci lu baax balaa ak ñàkk ñëw, ak ñàkk nga koy dàq te dana ko dab. Moo tax wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard uhiddat lil muttaqina allazina yunfiquna fi sarrai wa darrai wal kasimina al xaysa wal aafina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinina. Njëkkante leen jëm ci njéggalug Yàlla ak àjjana joo xam ne dafa yaatoo ne asamaan ak suuf. Yàlla nag ma ngi ko dëgal ñan? Uhiddat lil muttaqina, ñi ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla ku ko def mooy dugg àjjana. Yàlla fu mu tuddee àjjana rek ragal Yàlla la koy méngaleel. Innal muttaqina fi jannatin wa xuyun, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqina mafasa. Waliyu sax nit du ko doon te ragalul Yàlla. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Pourquoi? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil axirati la tabdila li kalimatillah, zalika huwa fawzul azim. Kon nit sax du doon waliyu te ragalul Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy njobbaxtalub ihsaan. Al ihsaanu an taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Moo tax suñ borom ne uhiddat lil muttaqina, àjjana jooju nga xam ne dafa yaatoon asamaan ak suuf, njëkkante leen daw jëm ci ak njéggalug suñ borom, maa ngi ko dig ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Allazina yunfiquuna fi sarraai wa daraai, ñi nga xam ne dañuy joxe ci jamono joo xam ne dafa métti am ak jamono juñ amee lor. Wal kaasiminal xaysa, bu leen nit tooñee ñu jéggal ko, duñ jàpp mer. Wal aafina an wal kaasiminal xaysa, dañuy wan seen mer ñu jéggal ma afuwan. Wal kaasiminal xaysa, buñ meree dañ koy wan. Wal aafina ani naasi, ku leen tooñ ñu jéggal la. Walaahu yuhibbul muhsinin, ndax Yàlla dafa bëgg ñiy rafetal. Moo tax Sëñ Tuubaa sax bi mu koy ba seen alal it dañ koy joxe ci yoonu Yàlla, ndax suñ borom dafa wax ne wa aatal maala allahu bihi. Aw ñam it boo ko joxe, ñam wi nga xam ne dafa am suppeme, am carotte, am nawi, am jaxuto, mu tàng, ñu orné ko ba mu rafet, boobu ngay tibb sarxe. Waaye lekk ba mu des ñamu mbaam nga naan am joxal ma dongo bi, ah tabarkalla, loolu baaxut, loolu baaxut, loolu baaxut. Moo tax nag wa aatal maala allahu bihi, alal ji nga xam ne da nga cee am soxla, waaye jëlal 1000 bi joxe, waaye di sarxe daal di jël 1000 bi toj ko, toj 1000 francs ya, toj 100 ba, toj 100 francs ya, toj 25 ya, toj 10 francs ya, ba mu desub dërëm nga naan am Yàlla jox la. Kañ ngay am Yàlla? Wa aatal maala allahu bihi, deel joxe sa alal ji nga am soxla. Wa yut'imoona it taama allahu bihi, deel lele ñam bi nga xam ne moom buñ la ko joxoon nga mën koo lekk. Waaye ñam woo xam ne lekk nga carotte ji, lekk nawe ji, lekk suppeme ji, lépp nag la ca des nga naan am doo nga Yàlla jox la, loolu Yàlla du ko nangu. Kon nag moo tax Sëñ Tuubaa bi mu koy way ci xasida rek Laysal Birru, mu ne bil maali munfiqan ma ihtiyaaji zal xurbi wa yutmi halul aji. Te it Yàlla dafa tabe ba noppi bëgg ko tabe. Inna Allaha jawaadun yuhibbul juuda wa yuhibbu makaarimal axlaaq wa yakrahu sifsaafaha. Yàlla dafa tabe ba noppi bëgg ku tabe, ba noppi bañ safaanub ku tabe, te loolu mooy ku nay. Inna al insana li rabbihi lakanuut wa innahu ala zalika la sahidun wa innahu li hubbil xayri la sadid. Doomu aadama kanuut la, waxoon naa ko léegi, mooy mbaam bu naanee ci teen bu noppi naan Yàlla sakk, li ko Yàlla defal lépp reconnaître ko. Yàlla nee na ñu néew ñoo reconnaître sama xéewal gi ma leen defal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xaqiqatu zukri la daa man alima zuhuduna man sil jalaali nihama. Ak cant daal li ci jëkk mooy nga reconnaître li la Yàlla defal. Waaye nit bu xamut li ko Yàlla defal, wax dëgg Yàlla nu muy sante? Jàmbat rek, jàmbat rek. La tukzuri zakwa fa kun mutajallidan. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen jàmbat li. Jàmbat moom doomu aadama moom nii laa ko bëggi ak fii laa ko bëggee, loolu àjjana rek la am. Sëñ Bay Jaxate nee na koo gis mu naan sant naa daa des gor rek, waaye ñàkkut lu muy nemmiku. Waaye yow fuñ la fekk yaa ngi jàmbat. Loo soo amee bànneex ñëpp xam ne yaa ngi ci bànneex, boo amee naqar yuuxu ba ñëpp dégg la, loolu as gor du ko def. Kalla inna al insana la yatqa an ra'ahu istaxna inna ila rabbika rujha. Doomu aadama ñaari saabu bee saabu womalee rek bew, waaye na xam ne day dellu ci Yàlla de. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon ci jaam ñi, mu ne yaqulu ibnu aadama maali maali wa hal laka min maalika ila ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amdayta wa ma siwa zalika fa huwa saahibun wa tarikuhu linnaasi. Nee na foo fekk doomu aadama mu ngi naan maali maali maali, sama alal, sama alal, sama alal. Wa hal laka min malik, ndax yow sa alal, ndax yow am nga alal? Ila ma akalta fa afnayta, yow li nga ci lekkoon rees na ba nga dem ko ca wanag ba. Aw labista fa ablayta, la nga ci soloon daaw moom ràpp na ba nga sànni ko ci sën ba. Aw tasaddaqta fa amdayta, li nga ci sarxe woon ma nga toog ci sa bàmmeel di la xaar. Wa ma siwa zalika fa huwa saahibun wa tarikuhu linnaasi. Lu ci dut lii nag di nga ko wan ginnaaw, bàyyi ko fekk ay saay-saay ñu di ko yàq ca ginnaaw. Benn ñu def ci lu baax mu fekk la fa, wala ñu def ci lu bon ñu fekk la fa rek. Ndax moom doomu aadama moom lu mu fi bàyyi, luñ ci def ci bàmmeelam la koy fekk. Moo tax ndeysaan boo xoolee sëñ Modou Moustapha nekk na fi ba jóge fi, bàyyi lu fi ak njabootam dara lu ay néegi néegi ñax.
Sëriñ Fallu Mbàkke tabax na jumaa ji, def ci ay milliards, di dëkk ci baraagub senk. Nga xam ne biñ bëggee miire këram gi, dañ koo nax ne ko boo bëggee taarub jumaa ji génn. Ñooñu xamoon nañ àdduna, ndax wala xad ji'tumuuna furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa'a zuhurikum. Boo bëggee taaru jumaa ji génn, da ngay nangu ñu miiral la kër gi. Mu doog ko nangu, tabarkalla, tabarkalla, ndeysaan. Xoolal kooku, ci ay tiwil la dëkkoon. Sëriñ Abdou Lahad bi mu fi nekk, nee na jenn doomam mayu ko mu tabax terrasse ba mu fiy jóge. Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke moom jóge Kebe jox na ko 100 000, ne ko nañ ko defaree mbaar mi. Muy mbaar mi doon seen, mu ne du jël 100 000, du jël million di ko def ci suuf, te nit ñi mbay mi gàntu, amuñu lu ñu lekk. Da ko daal di xëy seddale ko lépp ba mu jeex tàkk. Ñooñu dañoo bàyyi Yàlla xel. Sëriñ Saliou Mbàkke, xool ko, nga xam ne boo jëloon am mbubbam dong wër di ko jaay te néewoo Sëriñ Saliou ko moom, kenn du la ci fay 3000. Mbubbum Sëñ Saliou boo ko doon jaay te ne Sëñ Saliou, te néewoo Sëñ Saliou ko moom, kooku jaay du ko jënd, ndax dëddu àdduna ak ba ko te àdduna ak àllaxira lépp daje woon ci loxoom. Xool Alaaji Baara Fàllilu ni mu def jumaa ji, nga xam ne lu ne mënoon na ko fee bàyyi wala lu ne mënoon na ko yor, waaye li mu am lépp jox na ko Sëñ Tuubaa doo ko dem. Ah, nga xool Baye Cheikh Khady mais ci Daarul Muxti, jël ay milliards def ko ci jumaay borom Daaru Muxti ji, moom di tëdd ci ay néegi ñax. Nga gis sunu jàmbaar ju baax ji di Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, jël ay milliards def ci sooroor bi, jël ay milliards dimbale waa mbënd mi, jël ay milliards def ci jumaa ji ca Ndakaaru. Waaye wax dëgg Yàlla, ñii moom xam nañ alali àdduna moom am, waaye avant départ rek, waaye nanguwul bagage accompagnement. Yow na ngay dajale rek, te Sëñ Fallu Mbàkke neewoon na dajale ko, jël ko, jël jal ko, jël ko, jeel ko, kenn mënu ko. Jal ko, jël ko, jeel ko, kenn mënu ko. Faaw nga bàyyi ko fi, dem bàyyi ko ay saay-saay ñu yàq ko sa ginnaaw. Kon jox ko Yàlla bala ngaa dem. Laa tumsikil maala bal anfiq bihil fuqara min ba'di ahlika tahrus kulla ridwani. Inna lasi yumsikul amwala muhtakiran lam yantasir xayra tahsirin wa hirmani. Wa kun bi sunnati xayril xalqi muhtasiman wa dum alayha bila saydin nuqsaani. Loolu rek mooy tabarkàlla li am solo. Mu des wa firaaxaka nag xabla suxlika, wa firaaxaka xabla suxlika. Jamono bi ngay am jot, bokk yi am jot, amoo menn mécc ci lu dul boo liggéeyee ba wàcc, doo jàng alquran, doo julli, doo dem daayira, doo déglu waaraati, lu dul seetaan làmb wala football wala musique wala théâtre, wala nga nekk ci Facebook bi, wala yaa ngi ci Skype bi, wala way bër bi, lu la neex xool, lu la neex déglu, ba noppee dem entraînement, daw 10 kilomètre, def appui avant ci wàllu gymnastique, sport bu la neex, te mënoo julli ñaar rakkay fajar, te ne ab jullit nga, ab murit nga, da ngay nax sa bopp. Ah, bis bu la Yàlla jàppee da nga xam ne foo amut solo, foo amut solo. Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ni Bamba wax na, bind na, lii moo ko warkat wàcc na, musula mooy musula fo. Foo gis ku dee fi waaye ma muy foo ko nekk fa fo ma, weddil ndegam gis nga mu fo, waayam ji dëgg dootu fo. Xànjar lu daar daar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis, xam ne dafay nuuru wurus, ne du wurus, wurus du fo. Bamba wurus wu sell la, waaye dërëm bu sotti la, te ko am ab rax yaru la, ab raxa bon day taxa fo. Kon temps wurus la, kenn du ko yàq. Li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali, yumkinu an yastariya al kanza biha la yatanaha xayruha fantabiha. Ixlaau abdi nafasin min taa yujibu hasratan lahu fi saha, amma isa axlaytaha fi l maxsiya fa saaka xusraanun mubinun fadriya. Loolu Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo ko wax. Waaye nag lekk ba regg di caaxaan ba mu rees, ku jàpp ne dal nam xel da yaa ko foog, waaye xam nga ne loolu dalul xel. Fa in takun akila risqillahi wa anta fi kulli zamanillahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Sëriñ Tuubaa nee na li mat a def ak li mat la def ak li ëpp def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, da lay jariñ ci àdduna, di la jariñ ci biir bàmmeel, di la tàbbal àjjana ëllëg. Li mat la def mooy fo, du la jariñ fii dara, du la jariñ ci biir bàmmeel dara, du la jariñ ëllëg dara. Li ëpp def mooy Yàlla, dalay alag ci àdduna ba ku la gis xam ko, di waral du may biir bàmmeel, bu ëllëgee mu yóbbu la sawara, wal iyaasu billah. Wa hayaatika xabla mawtika. Kon nag yonent bi sala Sëñ Tuubaa, yonent bi sala sallam nee na it ngeen waajal dund bala ngeen a dee. Ndax mbokk yi sénégalais ñaare saa boo ko waxee daf lay wax ne la àdduna amut solo. Ah, àdduna am na solo, ndax la ngay dundi ëllëg fii nga koy liggéey. Wabtaqi fi ma ataaka allahu daarul axira wala tansa nasibaka mina dunya. Sëñ Tuubaa ne wa arqabul ashyaai lil amwaati raddu ila dunya ma al ayaati walaw suwaay atan faxat li yaamalu saalihatan tanfahum in xafalu. Nga ne yow àdduna amul solo, ña ca bàmmeel yi lañ gën a bëgg boo leen yeewoon buñ jug, du maanaam du dara lu del si àdduna dong ba def fi julli fi ñaar ràkk ngir buñ delloo mu amal leen njariñ. Yow ngay dund ne àdduna amul njariñ, te wabtaqi fi ma ataka allahu daarul axira wala tansa nasibaka mina dunya. Kon àdduna fii ngay liggéeyee ëllëg la ngay dundee ci àllaaxira. Kon nag kenn wuru koo foye, kenn wuru koo caaxaane. Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir nee na benn bis dafa toog ak Cheikh Abdoul Ahad, sëñ bi maasale suuf si daat ciy soonu. Sëñ Moustapha nee na ma yërëm ko ci soonu bi mu soonu ci suuf.
Ma ne ko Mbàkke, teema la xëccal mat la bi. Mu ne ko ah Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko daaru dunya mas nga ko gis ci alquraan? Mu ne ko ah mosuma dajeeg moom fenn. Mu ne ko daaru laaxirate nag? Mu ne ko bëri na ci lool. Wa ma haasihi alxayatu dunya illa lahwun wa lahibun wa inna daaral axirati la hiya al xayawaanu law kaanu ya'lamuun. Sëñ Blaat ne ñokkit ne ko looloo tax na nga xam ne kon adduna du kër. Bu adduna doon kër, Yàlla tuddee ko kër, alaxira mooy kër. Wa ma haasihi alxayatu dunya illa lahwun wa lahibun wa inna daaral axirati la hiya xayawaanu law kaanu ya'lamuuna. Suratu Ankabut. Kon nag jële nañ ci Jaabir ibn Abdullah al Ansariya qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu yabxasu kullu abdin ala ma mata alayhi. Nee na doomu adama bu ne lam dee ca lay dekki. Kon yàlla nañu Yàlla may ñu mën a dee ci ak njulit, dee ci tawhid, dee ci gëm Yàlla, dee ci am kilifa. Waaye leneen lu dul loolu, bu ci nit dee rek ca lay dekki. Bokk yi, nanu tuub dellu ci Yàlla balaa dee ñëw. Du ñëw ci lu dul mbetteel. Fal mawtu aqrabu wa addaha wa amar wa baxtatan yati wa maan huma far. Te nit saa bu demee ba toll ca loolu sukuraat nag, dama bëgg a tuub, Yàlla du nangu de, Yàlla du nangu de. Hatta isa jaa ahaduhumul mawt qaala rabbi irji'uni la'alli ahmalu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min warahim barsakhun ila yawmi yub'asun. Dem ba ne ci xar-xarle, kalla isa balagati taraqi, nga naan tuub na, Yàlla du nangu. Te isa jaa ahaduhumul mawt qaala irji'uni la'alli ahmalu salihan, Yàlla delloo ma àdduna ngir ma jëf lu baax, fi ma taraktu, ci la nga xam ne faatoon na ma. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barsaq. Yow kay yaa ngi dem te dootoo wàññiku. Kon mbokki, adduna balaa nit a dee fi lay waajale àllaxira la muy dundi ëllëg. Yàlla nañu Yàlla xiir ci jub, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu am tawhid, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu kennal ko, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu am kilifa muy Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu mën a maanaam nafar alquran, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu bëggante, Yàlla nañu Yàlla xiir ci sàmm nu saxal sunu xol ci gëm Yàlla. Sabit Yàlla na Yàlla saxal sunu xol ci gëm Yàlla ak kennal ko ak wéetal ko. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp, defal nu ko. Yàlla na Yàlla musal mboolem immigré yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di sàkk lu leew ngir bëgg ko yóbbu ci seenu njaboot. Yàlla na Yàlla defal jàmm te defal nu ko. Maa ngi baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. In uridu ila al islaha mastatax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.